Dañuy jënd mbaxana bu baax, dem Touba jënd col 2000 francs, grand boubou ci prêt à porter ba katt nday sikkim ba mu gudd, laal ay marakis double talon. Bu ñëwee di seex seexlu, ku ciy wax di mel ni kuy bëgg a dee, mel ni ku fanaanee julli. Cottu ndeem xamuñu ko. Ñii buñ sawee sax duñ laabu. Déggoo leen ma de, ñii bu nu sawee sax duñu laabu laa lay wax. Seen yoon nekkul ci Yàlla ak yonentam, xamuñu ko, mokkaluñu xasida, dañuy duul, dara ñoru leen. Xaalis jigéen, xaalis jigéen, xaalis jigéen. Léegi ba ci fédération bi, quart de finale nañ jëm, quart de finale nañ jëm. Joueurs yi la ñu nekkoon démb ba may leen lii tey, buñ ci saxee coupe bi dana ñëw. Pape Matar bi muy football xamu leen, Sadio Mané noonu. Doomeeraam yi, ñaata jour ñoo nekk seeni koñ? Mais du ngeen leen yóbbu sax championnat. Yéen nawetaan bu assuré sax, musuma dégg ñu ne saa Touba ko jël wala Abdourahmane. Déedéet, musuma ko dégg. Nawetaan musuma ko dégg ci yéen. Waa championnat Jaraaf nag, ah, Sonacos Jurbel, sama dëkk, sama dëkku maam bee nga xam te ne dee na, kenn déggatu ko Sonacos léegi, te équipe bu baax la woon. Du ngeen yëkkati ndeyam? Du ngeen ko def? Mais dem leen ngeen yëkkati ndey équipe yooyu. Seen boy yi nekk ci koñ bi, ngeen fexe leen yéegal, yóbbu leen championnat. Mais yow, koñ bi nga dëkk mënta sax dem premier tour, nga ñuy bëgg a assurer ndey coupe équipe nationale. Yow xam nga équipe nationale, mais ñi xanaa dañoo dof. Ah non, mais ñii man ñii c'est pas la peine. Ba pare man il ose démb nga yéegaat ci live Fadam, taxaw di communiquer, te audio yaa ngi nii, teg naa ko fi démb. Audio yi mi ngi nii seen groupe WhatsApp, man laa amee audio yi. Moo lay wax ne Mara du Peuple dafa téye réew mi. Ci groupe WhatsApp ba man laa amee audio yi. Audio yaa ngi nii, mën naa ko fee teg di. Audio yaa ngi nii, dama ko fi teg ngeen dégg. Billahi, seen groupe WhatsApp ba man laa yor seeni audio. Ñoom ñuy xiiroo ŋaayoo, ku ne ku ne di tam sa morom dëmm ndax xaalis bi. Xaalis bi ñu koy war a séddoowee. Diw jox nañ ko 15 000, defal ñu sarax nangam. Diw jox nañ ko 20 000 francs, nañu defal sarax nangam. Ah, léegi li ci des ngeen kott dugal seen poos. Waaye tuunu ndey loolu. Ah, kon yéen ndeke lu ngeen génnee sarax sax yéen amoo leen ko. Yéen kay bàyyi leen sëriñ si. Kon li ngeen liggéey doxut. Damaa yaakaar kay bu dee mën nga li ngay liggéey kay dox na ba nga mën a indi ko. Non, wax dëgg Yàlla, kooku nga di liggéey ñu lay indil 10 millions waru laa jaaxal. Wala ku mën a toog lijjanti ba Coupe d'Afrique bi ñëw, Maroc gii nga xamante ne moo ko organisé, di dëkku si Cheikh Ahmed Tidiane Sy Chérif, di sëtub Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam pur et dur, di wàllu kamaal nga xamante ne wàllu yépp dañ koo wekk ca kaw. Fees nekk nii ñuy dóor ci salaatu ala nabi gi matin, midi, soir, ni kaw naar yi fonkee. Dàq laa jàng alxuraan, gën la ko mokkal, gën la ko maîtriser, dàq laa jaamu Yàlla. Waaye bu doon ak ñaan rek kay, kon naar yi, kon Maroc, kon du génn Maroc, du génn Maroc, du génn Tunisie, Caire fi nga xamante ne fa la école bu mag ba nekk. Boroom xam-xam yépp fa na ñuy jàngee. Boroom xam-xam yépp Caire nañ génnee Caire. Moo xam buxaaba yi mag yi, moo xam ñépp Caire nañu génnee doomeeraam yi. Yéen Cheikh Anta Diop sax demoo leen fa. Ah, Bambey, lycée Bambey sax demoo leen fa yéen. Déggoo leen ma de, jaaru leen benn lycée, déedéet. Ñii jëluñu benn addis, jànguñu Masalikul Jinaan, jànguñu Taysir, jànguñu dara. Ñi daal ay doomeraam yu am fitna, mën a arnaquer, wóolu seen bopp, di wër di dóor. Wax na yem ci faatu faatu yeeg moodu moodu yi, waa Espagne yeeg Europe yi, comme ñoom dañoo ñàkk fay di yónnee seeni 400 000 ak 25 000 ak 1 million, kat leen ndeyam. Loolu am ngeen ci droit, parce que comme ñoom ñoo fi tegg Yàlla ak yonenteem ak gaa yu baax yi, gëm leen. Te ñaan yépp yonent bi salaa salaam wax na ko. Booy dugg ci du sax, yonent bi salaa salaam neen la la ngay jàng. Booy génn neen la. Booy lekk, boo lekk noo nee na la la ngay wax. Ah, booy naan, booy sant, boo lekkee ba pare di sant wax na la ko. Booy génn sa buntu kër wax na la ko. Booy dugg ci oto wax na la li ngay musloo. Boo xëyee suba wax na la li ngay musloo pour mucc ci làmmiñ ak cat ak balaa ak borom bët bu ay, ah, ak saytaane ak ku soxor ak dëmm. Yonent bi salaa salaam jàngal na la ko, mi ngi ci livre yi.
Ah, mi ngi ci livre yi, livre yi am na français, am na arabe, am na lépp di. Ñii sax jànguñu ko. Ngeen bëgg a yab ndey sénégalais yi chaque jour. Am loo xam dafa ëpp ça. Non, xoolal beneen liggéey nga xool nga ci làmb ji doxut kay. Bu doon mën nga ñaan kay, wax dëgg Yàlla, da ngay teg ñuy tegal ay victoire nag. Ah, mais yow arena sax yàggoo fa arène ba. Bu dee bëre nga arène, wóoruma tojoo benn mbapat. Man kay sëriñ si ma dégg yëpp kay dañoo toj. Sëriñ si ngeen di ndamoo naan sëriñ diw, barki sëñ diw, barki sëñ diw, ñoom dañoo toj. Dañoo toog téye seen kurus di ko fëgg, di ko fëgg, di ko fëgg ba Yàlla tijjil leen. Ñuy toog muy dox, ku ne di leen seet si, di leen ñaanloo. Yéen doomi raam, nangu woo leen toog ci sijaada ji, nangu woo leen yor kurus, waaye nga wër nag di arnaquer ak di agressé. Déggoo ma de. Vendredi nañ war a football. Maa ngi xaar ku génn di ci wax ma toj sa cottu ndey, ndax coow li dafa yàgg. Maa defoon tekk rek, awma seen temps di leen déglu, mais ku génn ñu toj sa cottu ndey. Amul sax xaaral ma dem te ñëw. Moomoo leen réew mi, moomoo leen Sénégal, moomoo leen àdduna bi. May leen ndey nit ñi jàmm. Yéen ak Fadam moomu di leen promouvoir. Fadam na yem ci ay live am, def ay publicité am, te bañ a promouvoir benn truand wala benn sàcc wala benn bandi, ndax Sénégalais dañ lay baña, dañ la fiy jaaree jéppi la. Waaw, nekkal say mbëru làmb rek, invité leen ñu ñëw nga waxtaan ci làmb ji. Waaw, bu la neexee waxtaan ci football bi, kooku sa problème la, mais bul promouvoir dëmm yi, ndax 25 000 yi ñu lay jox, 30 000, 50 000 yi. Ñii mënuñu la yóbbu fenn Fadam, ñii mënuñu la may loo amut, lekkuñu naanuñu, ay sàcc nan sàcc. C'est des voleurs déguisés, c'est des voleurs déguisés. Man maa leen wax loolu, c'est des voleurs déguisés. Dun tus. Koo ci wax nga mi ngi lay jéem a tëkku di la nangam. Ku ma ci tëkku sa cottu ndey saa boo yeewoo, déggoo ma de, ku ma ci tëkku sa cottu ndey saa boo yeewoo, lu ñay mënul ci Dakar gësëm gësëm bàyyi, mënoo leen ko ci man. Xanaa day fekk Yàlla seetaan seetaan leen ak man. Waaw, Yàlla moom ku mu seetaan ak noonam saye, mais Yàlla ku mu seetaanut ñaari salaamaaleykum mënoo leen ko ci moom, ndax njëriñ ak lor Yàllaa ko yor, joxu ko mbindeef. Njëriñ ak lor Yàlla moo ko yor, joxu ko mbindeef. Yoro leen cottu ndeyam, mënoo leen sax lijjën seeni problème. Oto yi ngeen yor buy daw day paat, day sauvé. Yow avec ça nga ne mën nga régler coupe du monde bi, coupe d'Afrique bi. Yow oto bu baax sax yoroo ko, ah, kër gu baax gu nuy mën a wax sax yoroo ko, nga ne da ngay mën a indi yow coupe d'Afrique. Xam nga lu muy, xam nga coupe d'Afrique ñaata la ci xaalis? C'est des milliards. Ay dëkk ak dëkk, ay avion di dem di ñëw. Ah, nga ne yow da ngay indi di ci ŋawtu ŋawtu, ñu lay dajaleel ay 200 000 ak ay 15 000, ay 50 000, ngeen ciy xuloo, di ci xuuroo, di ci ŋaayoo ngir lan? Damay génne sarax li damay. Mais yéen seen cott ndey ak seen sarax. Xam nga sarax mooy lan ci ñoom? Mooy seen prix bi ñu leen di fay, prix à payer bi mooy sarax bi. Dan naan la du ma fayeeku de, ah, mais da ngay génne sarax. Léegi sarax si bu doon yow yaa koy def sax, d'accord. Yéen bu doon sax yéen ay nit ñu maanu ngeen, ñu xam dara, du ngeen def. Ñun gis nañ fi sunu maam Abdou, Serigne Abdou Aziz Sy Dabax, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Serigne Assane Salam, ah, radiyallahu taala anhu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Daraan jekki-jekki nekk buntu kër gu ne nan fa xëpp, nan fa tuur ndox, ndax balaa sàngam mi ngi wàcc. Sénégal yëpp def ko te duñ làmb seen poos. Mais yow nga bëgg Sénégalais yi nekk ci jàmm ba pare bëgg utiliser Sénégalais yi. Mais diine amul coono, diine amul coono, diine amul pertement, diine lépp bénéfice la. Da ngay leb too fay too. Diine da ngay joxe juróom gañe 100. Diine loolu la am, loolu moo am. Mais yéen li ngeen wax seeni diine bopp la, seeni poos bopp ngeen di doxal. Doomu aadama yi génne leen sarax, jox leen ma nangam, nangam dina am, nangam du am. Pour lan? Ngeen utiliser ko mën a def essence seen oto yi, ah, mën a joxe dépense, ñu toggal la reer, ah, mën a jënd commandé benn grand bu ca téer ba.
Jënd ci mbaxana doomu toccot ndeem yi. Yéen a bon, génn leen ci loolu. Li ngeen di lekk riba la. Bu ngeen bala ngeen di dee da ngeen exposé de tëll ngeen di def. Bëgg xaalis jarul lii. Génn leen ci lii, génn leen ci lii. Loolu mooy dëgg. Voilà, li la am lu may wax de, génn leen ci. Waaw, ñoo ngi nii, na ngeen ci génn. Fadam moom xam naa ne dégg na li ma ko wax, moom dégg na li ma ko wax. Bul promouvoir benn sëriñ wala benn sàcc wala benn malfaiteur wala benn criminel. Nekkal sa liggéey, continuer ci ne lool ci liñ la xamee, muy ci làmb ji, chroniqueur wala football bu la ci neexee, luy sport rek bu la neexee defal, yow la. Mais lii nga bëgg a jugtoo fan yi du yoon bu baax, teel cee génn. Waaw, li ngay def ci match football yi nga continuer ko, continuer ko. Boo mënee jàppale Sénégalais yi, jàppale Lions yi, jàppale leen, jàppale leen. Waaw, da nga leen jàppale, loolu mooy dëgg. Man loolu laa wax. Waaw, jàppale leen nga egg sa liggéey, mais bul promouvoir benn sàcc, bul promouvoir benn sàcc wala benn dëmm. Lii laa wax, te yaakaar naa ne nag Fadam dégg na ma nag. Waaw, léegi nag xaaral ma tijji antenne bi. Gars yi, tapote leen ngeen partagé waay. Defee ma tijji antenne bi. Ma déglu gars yi. Tapote leen ngeen partagé. Bouclier.
Sëñ Bada Kéemaan, ñu ngi lay ziare.
Ziar naa lu ma dégg doon.
Ñu ngi lay ziar bu baax
Yande Codou, nuyu naa la, naka mu?
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Mais fii la paix, fii la paix.
Allo.
Déglu nañ kàddu yi nga wax lépp. Mun naa ni sax kàddu yi nga wax ni amatuñ lenn luñ ciy teg, parce que wax nga lépp daal, waxal nga ñëpp.
Dëgg la.
Man su ma ñëwaatee ci football bi rek, li may wax tout le temps ci football bi rek, ku nekk li nga gëm, man loolu laa gëm. Ndax boo xoolee tey CAN bi, quart de finale yi suba, huitième de finale yi suba lay jeex. Mais gisoo si benn équipe bu ndaw bu qualifié. Ñan ñoo qualifié? Maroc moo qualifié, Sénégal, Mali.
Eh, tëj leen seen micro yi waay.
Waaw, nañ ko tëj. Parce que li nga dafa am solo.
Tëj leen seen micro yi. Daba, tëjal micro bi.
Waaw. Tëjal leen micro yi.
Ñu dem si biir.
Boo xoolee quart huitième de finale yi jeex na. Ñan ñoo qualifié? Maroc moo qualifié, Sénégal, Mali, Égypte, Nigéria. Mu des suba. Mais ana équipe yi ndaw ya? Xanaa équipe yi ndaw ya ana mu toog nañ. Football moo nekkul affaire de ay luxus. Football amul loolu. Football dafa am logique. Ñi mën ñooy dóor ñi mënul ñi, loolu képp la, amul leneen. Nañ bàyyi caaxaan yi. Ma loolu laa gëm. Man nee naa nag li may wax tout le temps rek, ki may noppiloo bàyyam sax juddoogul. Kenn rek moo mën a noppiloo, mooy Yàlla suñu borom. Ndax li ma nekk dama ko gëm. Parce que Sénégal mënul dem di football di gagné, ñu naan ay sëriñ yi ñoo tax Sénégal gagné. Yenn sëriñ yi ñooy football. Kon ñoom Sadio Mané nañ bàyyi football bi dem seeti leneen. Si liñ nekk joueurs yi, xoola, bàyyiwuñ loolu xel sax. Joueurs yi seen tànk lañ yaakaar. Te joueurs yi naa la xamal leen bada équipe bu ci toog tey équipe bu ci toog say jour su ngoon gi jël nañ seen i hôtel dem seen club yi football, jël nañ seen i avion dem seen club yi football ji. Ñoom nekkuñu sax si gars yi ne nekku mental boobu sax newu ci. Mais Afrique nu ma ni Sénégal, mais Afrique moo tardé. Xoola werante Afrique bi, looy dégg sëriñ bi Mali, sëriñ bi Niger, sëriñ bi Sénégal, sëriñ yi rek ngay dégg, mel ni sëriñ yi ñooy football. Te Afrique moo gën a anière, Afrique moo gën a tardé. Mais xoola Europe ni mu avancé, xoola Europe ni mu avancé, seen football xool ni mu avancé, seen lépp avancé. Te doo leen dégg mukk ñu naan Paris ngay zeeg Marseille, sëriñu Paris bi nee na, sëriñu Marseille bi nee na, wala nga dégg ñu naan France ngay zeeg Brésil, sëriñu France bi nee na, sëriñu Brésil bi nee na. Doo ko dégg. Dañu wax dëgg quoi, dañu tardé.
Léegi nag moo tax ma ni Bada, ku xool ci équipe yi qualifié gu quart de finale rek xam ne football du affaire u sëriñ. Équipe yi mën képp ñoo qualifié. Ah, ñi mën ñoo qualifié, ñi mënul toog nañ. Ñi daan dem quart de finale, demi finale ñoo ñëw quart de finale, ñoo ñëw demi finale. Boo xoolee ñi daan dem finale ñooy dem finale. Équipe yi ndaw yi nga xam dañ doon mottali rek toog nañ. Comprendre te ñooñu da lay wóor ni bu xumala am maara sax waa Bada yow sëriñ yi mën yëpp nañ leen dajale ngemb la yow ak man ak ñi nekk si live ñu dem football ji ak bene rek bene dañuy dóor.
Dëgg la.
Dañuy wax dëgg, dañuy dóor. Kon bu ñu forcé pour après Sénégal, ñëpp xam nañu Bada Sénégal coupe bi bu ko jëlul day nekk loo xam ne suñ borom mooy def Sénégal bañ a jël coupe bi. Mais coupe bii nii man gëm naa ni coupe bu Sénégal la, parce que joueurs yi ñu am war nañoo mën a dem jëli coupe bi. Léegi nag am na ñoo xam ni dañoo bëgg a takk ci loolu pour Sénégal bu jëlee coupe bi ju génn ku ne naan man la, man la.
Pour gën a mën a arnaquer, pour gën a mën a dóor.
ut ay Waa kay, léegi ut ay client ak yooyu gars yi si loolu lañ ne. Mais Sénégal équipe yi yëpp Sénégal moo leen mën. Sénégal tey bu Yàlla defee jëlul coupe bi day nekk loo xam ne surprise la. Mais Sénégal coupe bi coupe la, ndax Sénégal dafa mën équipe yi. Léegi nag ñu bari bëgg a profité ci loolu. Man loolu laa gëm, Sénégal moo mën équipe yi, man loolu laa gëm. Kon nañ bàyyi caaxaan yi. Comprendre nga, bañ a jéem a arnaquer nit ñi. Comme neex nag, comme li nga wax rek, nga dem ut say sëriñ ñaanal équipe bi, ku ne am nga ci droit. Mais bu ñu kenn jaxaseeg Sénégalais yi, duñu jéem a gëmloo ñun ñoom ñoo bëgg Sénégal, ñun bëgguñu seen. Pour lan? Parce que ñun dañuy wax dëgg, ñoom ñuy wax lu leen arrange. Ci kenn ku ne am nga droit wax loo sentir, kenn ku ne am nga droit wax li nga gëm.
Merci beaucoup. Xaaral ma ñëwaat Xaaral ma ñëwaat ci yow.
Ñu waxtaan quoi.
Maa ngi ñëwaat ci yow.
Waaw.
Bamar, nuyu naa la. Bamar, ci loo ne business Ahmada social. Gars yi, du ngeen tëj micro yi, du ngeen tëjul. Bamar, ziar naa la.
Waaw, sëñ Bada.
Waaw, naka mu? Ziar naa la bu baax a baax.
Noo def, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi lay ziar, naka yi tey?
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, ak jàmm.
Xale bu góor bi génn, li mu wax noonu dëgg la de. Vraiment Sénégal dañu ñeme ay affaire sëriñ te Yàlla lañu yaakaar avant lépp.
Dëgg la.
Dañu bàyyi seen caaxaan yi, sëriñ yi bàyyi leen seen tappale yi, marabu yi ma ko sañ a wax nag. Waaw, ñu jéem a àndoo tàppe xol yi, Sénégal jëm ci kanam.
Waaw, dëgg la de, wallaay.
Loolu mooy yoon.
Dëgg la de.
Waaw, te supporter suñu équipe bi, Yàlla baax na, mais nekk fii di waxi sëriñ moom dañuy sax um nag. Dañ leen waxante dëgg.
Waaw, dëgg la de.
Dañuy sax um. Bu leen um, dimbali leen ñu rek te Yàlla tax ngeen bàyyi ñu ñu dem. Sénégal mi ngi dem, mi ngi gañe te sans dara, kon nag bàyyi leen ñu ñu yeggale.
Waaw, dëgg dëgg.
Waaw, loolu laa moon ci li ma ci wax.
Merci waay, Bamara business.
Sénégalais ñeme nañ sëriñ, ñeme nañ buxaaba.
Loolu leer nga wax. Ndeysaan, merci waay. Ahmada, ziar naa la, Ahmada.
Maa ngi ziar, naka yi tey?
Waay, ci loo ne, yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant, maa yaa ngi ci jàmm bu baax rek.
Maa ngi lay bëgge, maa ngi lay bëgge baax. Naka liggéey bi?
Ñi ngi sant, alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi am jàmm rek?
Ya yow yal na Yàlla yàggal la fi, yal na Yàlla guddal fan yi.
Amin, amin waay.
Yàlla na sunu borom dol la tawfiq bu baax a baax.
Amin, amin, amin waay. Ahmada, amin waay.
Yow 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 taalibe Sëriñ Tuubaa nga. Yow li ngay wax chaque jour mooy doo fi nekk di def loo xamante ni ku la dégg danaan cey sëñ bi la mu def.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Yow da ngay wax te Yàlla tax, yaakaaroo ci dara nag. Ku la mënti xas, ku la mënti wax mu ne lijjanti woo ko, xam nga.
Dëgg la. Ndeysaan.
Lenn dafa yombul nga dem ba nekk Maroc, nekk fa ak ay nit, nit dafa lu dul yoon, nga taxaw dénoncé ne dafa lu dul yoon.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu nit ku dëggu rek moo koy def. Man dama lay encouragé, yow sama waay, xamante nañ bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Damay gën a fedd ko kóllëre sama diggante ak yow.
Ndeysaan, dëgg la, Ahmada waay.
Jàpp nga ma te mosoo maa gis, barki Seexul Xadim.
Dëgg la. Waaw, dëgg la, ndeysaan, dëgg la, sama waay.
Heure bu ma la wooyee nga yëkkati sa appel woo ma, da nga yëkkati sa téléphone woo ma, dama lay woo nga wuyu ma, da ngay toog gëj maa dégg message ma.
Wallaay ndeysaan, yow sama waay nga, billaay wallaay.
Kon waaw, kon kuy wax leneen ci yow rek, yow lijjanti wuñ loolu. Yow daal focus rek nga nekk ci li nga war a nekk.
Jeex na, jeex na.
Tey wax te Yàlla rek tax.
Jeex na.
Yàlla na la Sëriñ Tuubaa taxaw.
Ndeysaan.
Mais nag maa ngi lay xaar ci kër gi. Ñëwagoo ba léegi, maa ngi lay xaar.
Jeex na, dinaa ñëw léegi, fi mu toll noonu dinaa ñëw incha Allah. Jeex na, jërëjëf.
Léegi sëñ Bada.
Incha Allah.
Sëñ Bada, fi may daanelee rek.
Syria.
Après ma bàyyi gars yi ñëwaat.
Waaw. Xaar ma ñëwaat ci yow, boucler, maa ngi ñëw ci yow léegi. Syria, Syria, ziar naa la.
Bara, maa lay ziar.
Naka yitte yi, yaa ngi am jàmm?
Maa ngi ci jàmm baax.
Maa ngi lay ziar baax a baax.
Waa di kontaan ci li ngay def rek.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te ñuy wax tamit sëriñ yi ñu tëj seen làmmiñ, wax ji bari na.
Waaw, dëgg dëgg, waaw, dëgg dëgg, vraiment, dëgg dëgg.
Bari na de.
Waaw, dëgg dëgg.
Waaw, Pape Thiaw daal na jël.
bañ ñoo Waaw, dëgg dëgg.
Ñu wax ñu bàyyi wax ji. Pape Thiaw daal na jël ñoom daal mu kii leen, ñoom Messi.
Waaw, dëgg la. Ndeysaan, ndeysaan.
Na jël ñoom Messi ak ñoom Ronaldo daal teg leen ci côté gi.
Ndeysaan, yow daa mel ni ku bëgg football nga.
Sérieux, dama bëgg football.
Mbaa
Parce que moom
mbaa doo ci teg xaalis def ni yenn xale yu jigéen ñi rek.
Eh, duma ko def.
Ah, xale yu jigéen yu bëri tax ñu seetaan football mooy dañuy topp naar bi.
Eh, duma ko def de. En tout cas daal ñoom Barça daal ak ñoom Ronaldo daal nañ leen teg.
Naar bi wóorul de, naar bi da ngay perte de, doo gañe de.
Ah, baaxul.
Ah.
Da ngay xaru.
Ah, baax na. Pape Sarr, Pape Sarr, ziar naa la. Siria waay, kontaan naa.
Sëñ Bada, maa ngi bëggee.
Merci waay Siria. Pape Sarr.
Waaw, sëñ Bada.
Waaw, sama doom baay, ziar naa la, naka moom?
Waaw, ñu ngi lay ziar, yaa ngi jàmm?
Am jàmm, ñu ngi lay nuyu baax a baax.
Waaw, ñu ngi dal ziar.
Jaajëf.
Bada, ñu ngi lay ñaanal de.
Ndeysaan.
Yow moom, bu ñëpp mel na yow lecteur Sénégal jóg.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñoo xam ne xamuñu dara, nit ñoo xam ne di liggéey. Nga leen di ndax di sàcc seen xaalis, loolu baaxul.
Billahi, billahi, billahi.
Da ngay nangoo liggéey, àdduna yow.
Liggéey kéemaan la, metti na.
Nit day ñaq. Waaw, wante yow xamoo xaala wala kasiyal di arnaqué nit ñi.
Dëgg la.
Di jël seen xaalis, loolu baaxul. Nit da ngay liggéey, jaamu Yàlla.
Waaw, loolu mooy dëgg de.
Waaw, man daal dama lay ñaanal yow, yal na Yàlla guddal sa fan.
Ndeysaan, ndeysaan, amin waay, amin waay.
Yàlla bu ñëpp mel na yow. Nit ñi nag ñoo war a yeewu.
Amin waay, amin waay. Dëgg la.
Àdduna, Yàlla sañ borom mooy maye. Wante Sénégal yi léegi dinaa jël lépp tekk si ay ñaan. La moo tax Yàlla bind ñi, Yàlla mooy rey, mooy dundal.
Dëgg la.
Wante nit ñi léegi ay buxaabu lañ gën a gëm.
Dëgg la de.
Waaw, loolu nag, loolu moo dug yoon. Da ngay jaamu Yàlla. Àdduna loo am, Yàlla moo la ko may. Loo ñàkk, Yàlla suñ borom moom moo la ko xañ. Waaw, léegi nag bu ñu jëlee nag, boo defee lii am ana Yàlla, bu ci Yàlla àndu dara du am. Waaye man daal dama lay ñaanal Yàlla moom, yal na Yàlla guddal fan rek.
Jaajëf.
Te nit ñi nañ yeew.
Jaajëf, merci.
Waaw.
Jaajëf.
Jaajëf waay sëñ Bada, kontaan naa si yow.
Merci waay, merci waay, jërëjëf.
Jaajëf.
Jërëjëf Pape. Lamb ji, ziar naa la, lamb ji na nga def?
Bada, maa lay ziar.
Naka moom, maa ngi lay bëggee.
Baa yaa ngi am jàmm?
Waay, nice kay, maa ngi lay bëggee bu baax a baax.
Kontaan nañ si yow bu baax a baax a baax, di la ñaanal suñu borom defal la jàmm.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, ñu la koy ñaan, yaa ngi bëggal sénégalais yi.
Ndeysaan.
Te teewul ne yaa ngi dëgg.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, kontaan nañ daal bu baax a baax a baax a baax. Di wax ne nag si ak sëriñ yi laa bëggoon wax tuuti rek.
Waa, ñëwal, ñëwal lamb ji.
Li Bouclier wax sànq, xam nañ ne Sénégal dafa bokk ci favori yi mieux placé pour jël Coupe d'Afrique bi, comprendre nga? Gars yi si loolu la ñuy profité nag, ñëw ne dañuy jéem a dar équipe bi, ñun ñoo doon ñaanal équipe bi, ñoo doon def nii, ñoo doon def nii. Léegi après, au final, bu résultat amee rek, après ku nekk nag mën a dem toog sa ruxu di dóor say dóor, comprendre nga?
Dëgg la, dëgg la.
Te affaire yi bu demee noonu, ñun
Bi dañ leen di gëm.
Kenn gënuñu bëgg Sénégal. Kenn gënuñu bëgg Sénégal, ñun ñëpp ñoo si yem nag. Affaire yi nag warul am ay parparloo ak nii.
Déedéet.
Ñun ñëpp dañu war manko ñaan Yàlla suturaal ñu, ñu am liñ bëgg.
Amin. Naa moom dafa
Man daal noonu laa ko xalaat. Waaw, noonu laa ko xalaatee woon.
Non, dëggantaan, loolu mooy dëgg sax. Loolu mooy dëgg sax, moom xam naa dafa am problème connexion.
Parce que gars ay dóor marto rek la quoi, ay dóor marto rek la. Ñëw fii wane seen image, wane ni ñoom ñooy def lii si, ñoom ñooy def lii si équipe bi. Pour au final léegi sénégalais yi nekk si diaspora bi, ñi nga xam ne nii seen xel yi soriwul, si ñoom la ñuy profité quoi.
Dëgg la de.
Te amaana loolu lu mën a ñàkk la daal.
Ak leer, dëgg la. Jaajëf làmb ji.
Mais ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la suñu borom gën la dëgëral, gën a dëgëral taxawaay daal.
Merci waay. Jërëjëf. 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 Jërëjëf làmb ji, kontaan nañ, jërëjëf, merci waay. Kia, Kia, ziar naa la Kia.
Bada, xoolal, may ma tuuti ma terminer lii, ma may ñeneen ñi wax. Maa ngi Wax
Waaw, baax na. Baax na, baax na. Milki, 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 ziar naa la.
Waaw, delloo ziar sëñ Bada.
Waaye naka yite yi?
Mbaa am nga jàmm?
Nice, nice, maa ngi lay bëggee, maa ngi lay bëggee bu baax.
Maa ngi lay ziar aussi, di la bëggee.
Fi lépp waay, fi lépp wallaay.
En tout cas équipe bi moom ñaanal na boppam ba pare quoi. D'après image yi ñu gis. Ku jël exemple keroog ci kaawu rouge Koulibaly bi. Geste yi gars yi def.
Dëgg la, waaw.
Sadio Mané daw.
Ndeysaan.
Gana Gueye sukk ci oomam ci suuf di ñaan arbitre.
Dëgg la.
Nga war a xam ni équipe bi am nañ benn complicité bu doy waar bu nekk seen biir.
Macha Allah, surtout loolu.
Affaire surtout loolu. Ñoom dañ leen di ñaanal Yàlla teg ci ñoom loxo. May leen ndam.
Amiin waay.
Ñu delloo si ñëwaat ñu coupe bi.
Amiin, amiin.
Ñamoon nañ ko mu neex. Buñ ñu doolee tamit day gën a neex.
Waaw, day gën a neex de, waaw.
Yow it kontaan nañ ci yow, Bada.
Dëgg la, wallaay wallaay, ndeysaan, wala gën a kontaan, wallaay.
Gis nañ ni ngay doxalee. Xam naa ne bu dul woon yow lu bëri du leer.
Dëgg la, dëgg la.
Nga à suivre la nag.
Dëgg la, ndeysaan, waaw, dafa leer.
Yow dinañ gën a déggu, man maa ngi sa contact, dinaa la woo.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Waaw, mës nañ gisante benn yoon.
Ndeysaan.
Nga organiser soirée naajo ravin.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Yàlla mujjul, Yàlla def yow fekkee woo ko, mujjoo sax ñëw ci soirée bi.
Wax nga dëgg de, dama ko organiser pare dem kaso, wax nga dëgg.
Mais Yàlla moom lu mu namm rek lay def ci doomu aadama.
Waaw, lu mu namm rek lay def, kenn mënu ci dara.
Loolu mooy li gën.
Dëgg la de.
Mais incha Allah dinaa la def si ñu waxtaan.
Waaw, ndeysaan, wallaay.
Voilà, yow nekkal ci jàmm.
Àdduna ndeke lu waay muñ day jeex, billaay, loolu de mi ngi mel ni tey ci man.
Ah moo fa la ma fekk, lépp fa la ma fekk.
Waaw, dëgg la de.
Organisation bi ngay monté ak li ngay def yëpp fa la ma fekk.
Billaay billaay billaay, wallaay, kii man la.
Mais yooyu moom sant Yàlla quoi.
Waaw, sant rek, billaay.
Yow nekkal ci jàmm, kontaan naa frère.
Waaw, jërëjëf, maa la gën a kontaan.
Ok Bada, ok.
Waaw.
Jaajëf, jaajëf.
Waa ji, waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Ok.
Merci waa ji.
Jaajëf Bada.
Jaajëf.
Jël nga sa yoonu bopp de moom.
Sabali, ziar naa la bu baax a baax. Cas du jour ci loo ne, mbaa yaa ngi am jàmm? Iser, maa ngi lay ziar.
Mais alaaj sëñ Bada.
Waaw, naka mu ci lu ngay nekk? Waa Sabali, xaar ma ñëw ci yow. Maa ngi ñëw.
Salaamaaleykum sëñ Bada, ziar naa la.
Waaleykum salaam, sant bu baax, mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñoo ngi nii, ñu ngi si jàmm bu baax, di kontaan ci yow.
Macha Allah, macha Allah.
Ni ngay taxawoo sénégalais yi. Di wax ni dëkk bi amul kumba am ndey ak kumba amul ndey, noonu nga koy waxee.
Dëgg la, dëgg la.
Kontaan nañ si ndax sëriñ si nag moom fi mu ne nii dafa mel ni ñoom événement yu mel nii rek la ñuy xaar.
Ñu yàkkamti.
Événement yu mel nii rek la ñuy yàkkamti. Bëgg nañ xaalis, nangu wuñoo liggéey. Toog di arnaqué. Ay arnaqueur kese nañ, moodu moodu yeeg faatu faatu yeeg gën a sonnate.
Wallahi.
Ay 100 000, ay 200 000, rayal xar, rayal bëy. Loolu kese la ni bëgg a rayee, sonn nañ.
Non, kéemaan la.
Sonn nañ te ñim aay dëgg nekkuñu ci TikTok bi. Ñoo ngi seen coin toog.
Déedéet.
Ñi mën kenn nekkul ci TikTok bi.
Déedéet, déedéet.
Ñi mën dëgg ñoo ngi ci seeni coin toog, nga dem ñu ñaanal la te duñ la laaj benn dërëm.
Waaw, dëgg la de.
Mais sëriñ soo xam ne bëgg xaalis, ah, te nangu woo liggéey, ah, di promouvoir, nekk fii di promouvoir, di wax yoo xam ne leer na ni la lii dara du ci dëgg.
Dara du ci dëgg.
Dara du ci dëgg. Bu Sénégal gañee, ku nekk naan maa def lii, maa def lii, maa def lii, maa def lii. Yow ñoom lan moo leen teree ñu ni Sénégal day jouer, génne leen sarax bi, sénégalais bu ko mën na génne sarax bi. Ku mën nga ku am doole, am bëgg-bëgg sa réew, nga daal di génne sa sarax. Mais il faut que ñun ñu génn jël suñu xaalis jox leen ko, ñoom ñu génne ko.
Merci beaucoup.
Mais pourquoi ça luy loolu?
Ah.
Nañu wax sarax bi ñu xam ne moom lañu war a génnee. Ku am yéene ci bëgg sa réew, nga dem jënd jël sa xaalis dem jënd sa bopp sa sarax. Mais toog ci internet bi naan def naa lii, def naa lii, dama yàqal sénégalais, damay lii. Yenn yi nag moom wax dëgg fa neex Yàlla moom doy na waar torop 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 torop. Te sénégalais yi dafa mel ni gëmatuñu Yàlla. Dañoo dema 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 dem ba dañoo gëm mystique, mystique, mystique ba gëmatuñu Yàlla.
Dëgg la de.
Lu xew sax il ñu ne Yàlla la de, mais dañ naan man la.
Dëgg la.
Loolu dafee war a jeex. Sénégalais yi nañ gëm Yàlla te ñaan bu coupe bi waree ñëw Sénégal, ñun ñëpp ñu ñaan Yàlla def nam ko defee woon, ñëpp kontaan, xol yëpp sedd. Te sëriñ si ndaw si nekk si sëriñ yu ndaw yi nekk si internet bi, ñu may nit ñi jàmm.
Wallahi.
Nañ may nit ñi jàmm waaye sonn nañ.
Looluy dëgg de.
Sonn nañ. Lii ñuy def nii day tax day yàqal sénégalais kese.
Wallahi, dañ ñuy um de.
Sénégalais kese lay yàqal.
Dañ ñuy um de, wax dëgg Yàlla.
Kontaan nañ sëñ Bada nag, di kontaan si sa liggéey.
Jërëjëf.
Kontaan nañ vraiment.
Maa la gën a kontaan.
Te waxtaan neex na, am na solo, am na maanaa.
Ndeysaan, dëgg la.
Jërëjëf, ñu fanaan jàmm.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf Kadi.
Ba dama ñëw wala pare na.
Waa, ñëwal, ñëwal, kii yaa ñëwal.
Maa ngi lay ziar ñu nekk si live bi.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, naka moom?
Di ziar képp koo xam ne yaa ngi toog di ñaanal Sénégal, di leen supporter. En fait man côté bi ma ñëwee mooy nañu ñaan Yàlla may ñu ndam, parce que buñ amee ndam, pardon, buñ amee ndam Ndamu Sénégal la, suñu ndam la ñun ñëpp. Bu ñu ñàkkee, ñun ñëpp ñu ñàkk. Donc nañu julli, ñu ñaan. Ñi nga xam ne tamit dañoo volontaire ne ay sëriñ la, dañuy ñaan, ñu bàyyi leen ak seen xel rek comme ñu ñaan. Donc Yàlla moo xam ban ñaan mooy nangu, du dëgg. Ñuy éviter tamit werante yi, parce que dem di uti ci di wax baaxul, wax jigul ñëpp.
Déedéet.
Donc ni ba uti dara da ngay sabab nga jàpp julli ñaan ne pat. Comprendre nga? Mais bu ñuy defee werante fii, ñuy werante fii, affaire bi day jaxasoo. Beneen bi li ma bëgg a wax mooy Sénégal dañu tàmm critiquer ba mu ëpp. Yow da ngay gañe sax ñuy critiquer. Dama seen match bi passé gañ nañ de, mais teewul ñuy critiquer entraîneur bi. Nañ bàyyi critiquer, parce que nit boo ko yebalee dañ koy wóolu, du dëgg.
Pape Thiaw kay, avant muy ñëw ci Coupe d'Afrique bi, lu ne dégg na ko. Tànk yi Tànk yi baaxul, daa jaxasoo bi mu fi nekkee, bi mu nekkee équipe nationale booy moo nekkoon booy gars yi lu ne wax na ko.
Merci. Nit gis nga nit xoolal mais waaw kay falaa bëgg ñëw sax. Gis nga Bada merci. Falaa surtout loolu dafa ma metti. Gis nga nit, Yàlla mooy bind.
Waaw.
Man tey bu doon may bind sama bopp, dinaa bind sama bopp noo xam ne jigéen du ma dàq wala jigéen du ma gën a jongo. Moom tey bu doon bind boppam, mais pourtant tant que mi ni mel noonu si la nekkee pro, si la am li mu am.
Ndeysaan.
Ñi ngay xas tey jii nii, amaana li mu am xaaj bi amu ko. Moom mi ngi sant Yàlla, mi ngi fay ko ay millions. Nañ fexe mel ni moom, nañ bàyyi di xas nit si ni ko Yàlla bindee. Yow boo noo mënti mel, si suuf ngay mujj, ay sax moo lay mujjee. Mais léegi taar lan la? Ban Ban sens la am sa tànk jub wala mu dëng?
Dëgg la.
Yàgg yàgg dañ lay enterré, sax yi ñoo lay lekk. Léegi luy problème bi? Dañu bind si ne ku am défaut moom la sax di lekk, ku amul défaut Yàlla noonu la lay bàyyi suuf wala ñun ñëppay dee. À la fin yow di nga billaay boo génnee nga xam ni Sénégal dafa tardé. Ñun ñu génn xam ni Sénégal dañu tardé.
Tardé.
Sénégal li seen problème mooy, xam nga lan la? Na nga jekk, na nga yor oto bu tooy, na say taat baax, na nga def nii fii.
Tardé.
Billaay te monde bi dépassé na foofu. Xam nga fi ñu toll Time is money, nit ñi liggéey la ñuy xool, am xaalis.
Dépassé na foofu.
Mais Sénégal dañu tardé, bëri critique. Non, bi ñëwee Maroc ci CAN bi laa xam ne Sénégal tardé na.
Ndeysaan.
Imagine toi ñu ñëw Maroc, amuñu leen luy wane lu dul dund bi.
Ndeysaan.
Orange bi dafa yomb, fraise bi dafa yomb, influenceurs yi, alors que am na yeneen ñun waroon mën a wane yoo xam ni Sénégal mën na si jël exemple, ñu defar Sénégal mu avancé.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la bu baax. Bu baax.
Parce que tey Maroc ak Sénégal ay nawle lañ. Tey Maroc bu mu am, Sénégal war na ko am, mais dañu tardé, dañu tardé.
Wallaahi. Dëgg la. Ñun kay mënuñoo seen Maroc. Maroc kay raw nañu plus de 20 fois xaw ma.
Non. Waaye day moroom Sénégal.
Waay.
Maroc day moroom Sénégal.
Maroc kay du kéemaan la moom, wëpp wëpp lu kay boo ñëwuloo ko xam.
Ah daal man loolu laa amoon li may wax. Yal nañu Yàlla may ñu jël coupe bi, ñu wàññi critique yi, bàyyi gaynde ñu football ak seen xel, ñu nekk si jàmm.
Wallaahi. Wallaahi.
Voilà, ñëpp am jàmm, ñu kafoore jubilé, mu neex comme ni ñu ko Yàlla defee woon 2022 ci barke Seydina Muhammad.
Alaaji Sëñ Bada.
Allah amin waay. Amin waay waaw.
Merci beaucoup.
Ziar naa la, mon ami, mon trésor.
Delloo ziar Sabali, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ziar moom daa waxut.
Yal na Yàlla gudd sa fan waay, sama xarit bi.
Amin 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 waay.
Sëñ Bada, Afrique réalité dafay am. Afrique réalité dafay am. Sénégal ay ñaan a tax mu jëloon coupe bi. Yàlla moom lu muy def da koy jaarale ci doomu aadama rek. Bala ngaa sant Yàlla da ngay sant doomu aadama. Ndax doomu aadama moo la indi àdduna, te doomu aadama la Yàlla di def ci moom loo xam ni su jàkkaarloog yow mën na laa xamal loo xam ni sunu borom xamal na ko ba mu dimbalee la ci.
Dëgg la.
Kon nanu génn ci yii ñu nekk ay lu am Yàlla la. Fii kenn weddiwul leen sëñ Bada, lu am Yàlla la. Fii lu am sunu borom bind na ko ci jë avant ngay juddu. Waaye doomu aadama, mbaa xam nga ne di nga war a am 100 francs, sa moroomu doomu aadama topp la, xañ la ko ba juróom ngay am wala ñaar dërëm, di la sëf, di la mystique, tëj sa bunti wërsëg, yàq la à vie, ba ngay wax di jëf loo xam ni bokkul ci sa jëf.
Lu leer.
Damay seetaan sànq benn interview Bamba Jigi. Ba ma koy xam yàgg na boobu, ça fait 2019 ma demoon Casamance. Gis nga sëñ Bada, maa gën a man ki ma gën a ragal sama àdduna mooy kiy wax di wax incha allahu rabbi bu neexee Yàlla. Kooku li muy wax nëbbutuwu ci, làqutuwu ci. Sénégal nanu jóg. Gis nga sëriñu malien bi ni mu defee man jox ko 100 millions, montant malien ñëpp 10,000 yoon. Moo ñëpp ci nit, moo ñëpp ci lépp. Moo ñu gën a yaatu. Te benn nit ja yëkkati 200 millions jox ko ko. Pour lan? Ñoom danoo gëm seen réew, danoo xam ne ñii seen réew am na coupe bii ñuy xëccoo mën na leen a amal dara. Mais Sénégal tey jii bu sëñ Bada génnee ni xam sëñ Bada mi kan moo ko gën a xam ay mara ci Sénégal fii.
Dëgg la.
Lim ci yor daanaka xajul ci conteneur. Bu doon conteneur la gaari di dugal ay sëriñ, day dugal ba ay bolok ak jaaya fees del ci conteneur yi.
Dëgg la de.
Mais tey Barki Cheikhul Khadimi, nanu jóg ñun ñëpp, même bu dul mara bi li sëriñ bi di wax tey, sëriñ joueur yooyu bàyyiwuñ seen bopp, parce que joueurs yi ay pro lañu, ay milliardaires lañu, ñi ay millionnaire lañu, xam nañ seen bopp, am nañ ay seen mara bopp. Kon na gaa yi jóg. Ay ginnaaw Yàlla, gis nga fii ku fi bëgg sëriñ nax la, yow la nax. Fii sénégalais bu fi gëmul sëriñ, yow la neex. Te ñii fii toog yëpp, sëñ Bada naan la ay maama jur baay, gëmuñu sëriñ ak lii ak Sénégal sëriñ. Yow boo ñëwul ci sëñ Bada mi wax ko sa soxla, du la wax jëndal xar. Sa soxla da nga koy wax doomu aadama mu fajal la ko. Nanu jóg ñu jàppale Sénégal, ñu jàppale ne équipe bi. Sëriñ sii di génn yëpp am nañ soxla yu ñuy doxi, yéen a dong am tax ñu toog ci internet bi. Am na xeetu sëriñ soo xam ne da nga leen di jàkk xam ne ñii ñoo sabalee yam ginnaaw woy ak wër di live mënaatuñ dara. Mais am na ñoo xam ne da nga leen di jàkk xam ne ñii li suñ borom def ci ñoom, billaahi wallahi tallaahi, dara du ko dindi. Sëñ Bada, li ngay def am na solo, ñu lay remercier. Barki dem maa ngi lay laaj Pa Aziz ci soirée El Hadj Keita bi, ma naan ko sa waay dama ko gëj a dégg, maa ngi ko gis mi live, mais temps yi dama amul temps. Mais barki Cheikhul Khadimi, influenceurs yi nekk Maroc yëpp, lii ngay def nii suñ ko defoon, Sénégal du am problème.
Dëgg la.
Te amul problème sax, mais ñun ñoo war a mën a jóg xàccandoo, dóorandoo, jàppale Sénégal, ñu jël coupe bi. Te giñ naa ko ci Yàlla, gëm naa ko ni dañuy jël coupe bi, incha Allahu rabbi.
Day am sax.
Maa ngi remercier ñi ma fekk ci panel bi yëpp. Ah, maa ngi leen di nuyu, di excusé wu ci ñàkk nuyoo bi. Waaw, bisimilah.
Merci waay, merci, merci. AM ni AM nuyu naa la. UCR, UCR ziar naa la. Xanaa da nga waxul AM, maa ngi lay ziar pro, ziar naa la Xaadim.
Sëñ Bada.
Waaw, bouclier ñëwal kon, bisimilah.
Waaw, fi may daaneele rek mooy comme li ma wax rek sànq rek, Bada wax ko, mooy tey waxuñu ñun bu kenn ñaanal tey équipe bi, mais ñi Yàlla may suñ seen kër yi toog sa seen wax ba bariwul. Ndax damaa jàpp ni kaay ma ñaanal la, kenn du ko forcer. Mu jaral la ngay wax bay mer, mu jaral la ngay yuuxu. Ci li ma jàpp tey, comme li ñu wax, Mali am na sëriñ bu ñu jox 200 millions, loolu Mali la. Mali moo tax loo ci gis, loo gis ci dëkk Mali ba mënuñoo développé, ci xeex lañ nekk guddeeg bëccëg. C'est-à-dire la ma ni Afrique moo war a dépasser foofu. Mooy la nit muy Sénégal, muy Mali, muy Niger rek fépp. Moo tax loo ci gis ñun ñoo Afrique moo gën a dellu ginnaaw, nañ dépassé foofu. Xam nga gars yi si lan la ñuy européen ak américain lan la ñu rawee? Liggéey réew mi, liggéey, liggéey, liggéey. Mooy ay tappale, ay caaxaan amul ci réew. Nu ñu liggéey réew mi, nu ñu nekkee ci réew mi, réew mi avant ci loolu lañ ne. Am njaay joxal Jóob bal buy daw, am njaay joxal Jóob. Waxuma yoonu sëriñ am na ci amu ci de, mais dama ni sëriñ bi mën nga ni 1% képp la. Mais ñun Afrique, Sénégal ak feneen ak feneen, dañoo bëgg a jël lépp teg ko maaraay. Waaye léegi dama ni Bada, Yàlla moo waxtu may waxam Sénégal mu fàtte nañ Yàlla. Ndax jël nañ Yàlla teg fële, ndax maay def, maay gañe, maay dugal, kooku fàtte na Yàlla. Te Yàlla bu la neexoon yow moomu noonu mu rey la tey. Yàlla bu la neexoon mu rey la tey de.
Dëgg la.
Kon nañuy delloo suñu xel ci Yàlla suñu borom, xam ni Yàlla rek moo fi de, Yàlla rek moo mën. Nga wax muy yegg sax day fekk mu neex Yàlla. Nañ bàyyi naxaate bi, nañ bàyyi maara yi ñuy promouvoir. Loolu la nit ñi di bañ a dégg, te loolu mooy dëgg, loolu moo am fii. Kenn bañul kenn. Man maara yi nekk ci TikTok bi bañuma kenn, aw ma ci kenn problème, aw ma ci kenn problème. Mais dama ne maara yi ñuy promouvoir nañ ko bàyyi, parce que yaa ngi koy promouvoir, mais yaa ngi rey ay doomu jàmbur yoo xam ne amaana ñu ngi yor seen xaalis di ko joxe te yaakaaroon nañ ci leneen. Ñu ne nit ñi duñ ko wax, pour lan nit ñi duñ ko wax? Ma ni Sénégal pour mu jël coupe d'Afrique dépendrul ci benn sëriñ, nañ ko wax te dee. Ñun dañoo am kan moo nekk ci camp yi? Edouard Mendy fan la nekk, fan la jaar, fan lay fubal? Krépin Diatta bi nekk ci latéral droit bi fan la nekk? Monaco. Kan moo nekk ci latéral gauche bi? Championnat fan la nekk? Angleterre. Kan moo nekk ci milieu terrain? Pape Gueye, Idrissa Gana Gueye, Habib Diarra, ñooñu fan lañ nekk? Ñooñu gëmuñu sax sëriñ, ay tubaab lañ. Ñooñu boo leen ñëwoon di leen jox saafara sax duñ ko sangoo. Comprendre nga? Kon nañ bàyyi, man li may wax mooy nañ bàyyi caaxaan yi, bàyyi tappale yi, te ñoo xam ne équipe bi ñu yor équipe buy dem la. Ñu bari na dañ see bëgg a takk pour après gëmloo ni ñoo jël coupe beeg yooyu, waaye ñoo jël coupe bi, nañu yóbbu mën a ba dañu jël coupe bi, kon ñu fubali.
Waaw, mais yow
Nañu yóbbu mën a ba dañu fubali, ñu jël coupe bi. Nañ bàyyi caaxaan yi, nañ bàyyi tappale yi. Ak waaye Bada, man laaj la dara léegi, lan moo tax ñun jëluñu coupe du monde?
Ah, moom foofu laa bëggoon ñëw sax.
Moo ma jaaxal.
Lan moo tax, xaar xaar ma daaneel rek, lan moo tax jëluñu ay coupe du monde ñun Afrique?
Moo ma jaaxal de.
C'est-à-dire Afrique dafa nekk dëkk boo xam ne Bada, chômage bee bari, mooy ñu bari defuñu dara. Léegi boo deful dara ngay am jot. Loolu waral gars yi am jot nekk ci réseau yi, ñi soli jàllaabe, ñi di taali live. Kum neex nag mën nga taal sa live, ah, def sa communication.
Sénégalais yi gëm la ndax communiquer yomb na. Mooy ngay wax dalal wax ji, mais ñun xamante nañ suñu biir. Bada xam na Bouclier, Bouclier xam na Bada. Bada xam na système bi ni muy fonctionner, Bouclier xam na système bi ni muy fonctionner. Lan moo waral tey ji bi ma waxee ci wax ji, wax ji def bruit? Parce que xam nañu booy bii nii du waxantu, booy bi dafa xam système bi. Loolu képp la. Boo gisee gars yi di ma menacer affaire yooyu noonu, di ma bëgg a noppiloo, xam nañ ni damaa xam système bi ni muy fonctionner. Waaye gars yi du jël seen xaalis, jël avion dem ba Maroc si gratuit pour seetaani kan ñenn ñi jarul leen ko. Gars yi xamante nañ de, coow lee bari rek. Man nag su nekkee li may wax tout le temps wax naa loo xam ne naqari na kenn, maa ngi jéggul di ñaanal rek suñu équipe nationale ñu booloo doon benn. Ñun kenn duñu jaxaseeg Sénégal di war ne ñoom ñoo bëgg Sénégal, ñun bëgg ñu Sénégal, déedéet. Di ñaan Yàlla may ñu ndam incha Allah, ñun ak Mali ndam lu rëy, ñu dem jouer suñ demi final, Yàlla may ñu ndam, ñu dem final jël coupe bi, ñoo teg ko ci loxo président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu teg ko ci loxo Sénégal yëpp. Ñun loolu moo ñu ñor. Mais dama ni sëriñ yi promouvoir, man loolu laay xeex, man loolu rek laay xeex, du leneen. Mooy tey sëriñ yi bëgg a gëmloo ñoo dugal bitu Pape Gueye yi keroog, ñaari biti Pape Gueye dugal, sëriñ yee ko dugal. Waaye sëriñ yi ñoo dugal biti, dañ def seen waa kër nekk milliardaire, li ba da wax. Nañ def seen doom yi nekk ay millionnaire, ñu mën leen tabaxal ay kër, jox leen ay oto. Kon lan lay doy nekk ci TikTok bi? Man de lii laa wax, lii de laa wax. Ñu bari am na nag ñoo xam ne booy bi li muy wax dëgg la, am na ñoo xam ne mënul ñàkk parce que victimisé wu dafa bari. Daa am ñoo xam ne dañuy taal seen live victimisé wu, jaxase la ak sénégalais yi, genre yooyu noonu. Mais dëgg ji incha Allah adduna ak suñu kanam, adduna jeexagul, lépp dina feeñ ci kanam. Man yàkkamtiwu ma ko ndax damaa xam fi ma jëm te xam naa dama ciy am ndam.
Dafay leer.
Bada.
Lépp dina leer.
Waaw, bisimilah.
Google. Géejawaay la dëkk.
Waaw.
Xam na Baye Mor mi jaay fëgg jaay. Man dama bëgg nit bu maanaam li muy wax moom la intéressé. Moom na waat ci Yàlla ni mësul jël xaalis yëpp ci sëriñ pour nawetaan wala équipe am.
Léegi baa ma tontu la. Waaw kay, wax nga question bu am solo. Man jamono mooy sama équipe. Kan moo yor suñu social équipe? Sama mag ma bokkal ndey ak baay, kenn gënu koo xam, maanaam moo yor suñu social équipe.
Dama laa
Mais biñ ñëwee, waa déglu rek, déglu rek, déglu rek. Waa da ngay déglu.
Man xam naa ne xamuloo ma.
Waa déglu rek, déglu.
Man xamuloo ma te man xam naa la.
Waa déglu rek.
Boo xamee Baye Mor mi jaay fëgg jaay te nekk Géejawaay.
Waa déglu.
Man yi ngay wax nii, boo nekkee ci live di ko wax nii ay reetaan la, yow yaa gën a gëm Mara sax. Sëriñ ci toog di ñëw.
Waaw, ba tey kii du ma déglu, ma tontu ko.
Non.
Ba tey yow da ngaa dégg ma ne la man, waaw, ba xam da ngaa dégg. Waaw, da ngay déglu. Waaw, damaa laaj, damaa dégg ma ne la man ba tey ba xam da ngaa dégg man la gëmuma. Waa déglu rek.
Sëriñ Bamba mi ma yaakaar.
Waaw, Sabali, da ngay déglu nga.
Grand Sabali, da nga wax rek mooy dama ne la ba tey déggoo ma ne la gëmuma Mara, déggoo ko de, ba tey déggoo ko, ndax samay nijaay yëpp ay Mara lañ. Su ma neexoon ñu ni tey seen jarbaat mu ngi ci réseau yi, am na tur, nañ ko defal promotion. Mais dama ni Mara bu xam dara laa la wax, du bari wax. Mara bu xam dara du nekk ci réseau naan xam leen ma par force. Man loolu laa wax de, li ma wax ba tey ak li nga wax bokkul de. Beneen bi mooy ñun suñu équipe bu nawetaan am na année boo xam ni dañoo concentré si affaire sëriñ, ñu dem di uti ay Mara, dem fu ne amuñu équipe. Premier tour lañ toogee. Mais ren lan moo tax ñu jël coupe yëpp? Ren ñoo jël coupe bi. Lu tax ñu jël coupe bi? Dañoo dem uti ay joueurs yu baax ba ñëpp xam ne ay see jamono deux joueurs yi mu yor, même bu xonwul sax day gagné, ñëpp lañ dóor, ñoo jël coupe bi. Foofu laay waxee ak yow. Ba tey déggoo ma wax ay man góoma ay sëriñ yooyu, ba tey déggoo ko, ndax dëkk man Sénégal laa juddoo, Sénégal laa xam, loolu luñ fa fekk la suñu aada. Mais dama ni la man waxu olof laa la wax, dama ni la nañ bàyyi sëriñ yi promouvoir ci réseau yi. Dama ni sëriñ bu ay dëgg du am jotu réseaux sociaux. Man li ma wax dafa leer, lii de laa wax. Continuer.
D'accord naa li nga wax. Gis nga Bada, àdduna xam nga yomal xiyaam na ma Yàlla jégal, mais xam nga lu tax ñun sénégalais ñooy maam dinañ bokk ci ñi mujj a dugg àjjana? Ndax xam nga lu tax? Da ngay gis ay sénégalais yoo xam ni wala da nga leen di xam. Tey jii man dama xam ay nit ñoo xam ne ñu bari ci àdduna, ci Sénégal. Chaque jour ma gis leen ci sa live, wala ma chaque jour ma gis leen ci live Adamo wala keneen ak keneen ak keneen wala ñeneen, ñu si ñuy toog di maanaam di waxe neneen noo xam ni dañu fàtte ne am na nit ñoo xam ne daan nañ leen gis wala ñu daan leen fekk wala daan leen fréquenté te xamoo nun ñooñu. Tey bés day ñëw nga wax benn wax, ñooñu maîtriser la, xam li ngay wax ni yow dara du ci dëgg. Xam nga moom lu muy wax nii, moom li muy wax kenn mënu ko bañ. Waaye ñun ñu doon ñëw Géejawaay, doon ñëw ci marché bi, doon jaay fëgg jaay, daan ànd ak Baye Mor, daan ko gis moom te daan ko toppoonuñ ko sax, daan ko gis mu daan nekk ci nawetaan, ñu daan dem Géejawaay, daan seetaane ay nawetaan, di jóge Medina di dem ànd ak Jaraaf.
Di dem fu ni. Kon ñun bu nee xam nañ ko rek, dañ ciy def code bàyyi mu set. Gis nga àdduna, réalité dafa am. Sénégalais boo nee fàtte Yàlla, loolu sa waxu, maanaam sa waxu gëm-gëm la. Fii ku judd Yàlla moo la bind. Yàlla moo la sàkk nga juddu. Mu jaarale la ci góor ak jigéen nga juddoo fa. Yaa ngi may dégg, sëñ Bada? Yaa ngi dégg? Kon tey ñun toll nañ foo xam ne ci réew mi dañuy xëccoo ji ak suñuy moroomu yeneen réew. Suñu yeneen i moroomi réew la ñuy xëccoo. Tar Afrique ñëpp xam nañ ni mystique dafay nekk loo xam ni ñi muy wax naan ay Pape Gueye, ay ñoom Idrissa Gana Gueye, ñun ñoom ak ñoom ñoo, ñun ak ñoom ñoo dëkk, xam nañ leen bu baax.
Waaw, léegi yow fédération bi ñoom
Joueurs yi ni ñuy sangoo gàllaaj nit ñi sax sangoo
Déedéet.
fédération bi ñoom dañoo ñàkk fayda ñoom bay bay wut sëriñ bu ba amuñu fu ñu wutee sëriñ lu ci TikTok bi.
Léegi sawaay Gana Gana Gueye du la Gana Gueye Gana Gueye Sawaay, man joueurs yi laal mystique yëpp xam naa leen ak joueurs yi dul laal mystique. Joueurs yi man ak ñoom ñoo nekkoon Côte d'Ivoire.
Non, non. Non, non, xaaral.
Waaw, dama lay wax rek, joueurs yi laal mystique du ma ko wax fii, xam nga du ma ko wax fii. Dama Xaaral, xaaral, dama ni du ma ko wax ci live bi parce que joueurs yi ay kilifa lañ, mais dama ni joueurs yi laal bien ak joueurs yi dul laal bien la 11 départ yëpp xam naa kan ak kan la ak kan.
Waaw, non, xaaral. Waaw, non, xaaral.
Continue.
Waa léegi may ma ma ñëw. Waa léegi may ma ma ñëw. Yow, n'est-ce pas, ci fédération Mali, ci fédération bi doon moo la yóbbu woon CAN Coupe d'Afrique bi amoon Côte d'Ivoire.
Waaw, maa ngi ci woon. Moo tax looloo ma yee nag, dama cee yeewuwaale quoi, dama see gisaale lu bari, moo tax dama ko saa jàng.
Sa tëraayu bàmmeel nekkoon noo doon carte. Voilà, kon yow bokkoon nga ci sénégalais yi nga xam ne doon nañ wut ay sëriñ pour Sénégal jël coupe.
Déedéet, utuma sëriñ de, damaa gis ut sëriñ ak déedéet, utuma utuluma kenn sëriñ.
Non, dama laa posé question. Non, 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 xaaral.
Aw ma place ma utee sëriñ foofu, aw ma fa place ba uti sëriñ.
Dama bëgg wax bi rek xoolal, xaaral.
Déedéet, déglu rek, damaa gis laa wax.
Xaaral, non, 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 bëgg ma mu gudd parce que ñii si kaw dañoo war a wax. Dama la posé question rek, ndax dama ni la ndax bokk nga ci ñi doon wutal fédération Sénégal sëriñ, wala nga bokkoon ci groupe
Waaw.
Bada Bada, Bada, maa ngi siyaar.
boo xam ni doon nga jéem a wutal.
Waaw, Bas.
Isa doo indi doo indi débat bu ëpp solo loolu rek grand bi.
Waaw, léegi dama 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 bëgg man joxe sama kàddu, après yéen bu ngeen paree ngeen continuer yéen ñaar ñi si seen werante bi ngeen nekk.
Waaw, léegi baal ma jël kon kii Ami Aydara mi ñu ñëw ci yow, Ami.
Voilà. Donc yéen bu ngeen paree ngeen continuer seen kii bi.
Ami, ziar naa la. Pro, maa ngi lay ziar. Waaw, Ami tijji na ko micro bi. Ami, bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, ñu ngi lay ziar.
Ça va, delloo ziar, tonton Bada.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax, naka yi tey?
Ça va, tonton Bada, noo def?
Nice, nice, ñu ngi lay ziar bu baax, nice.
Delloo ziar bu baax, yaa ngi si jàmm bu baax.
Tranquille.
Man delloo, ça va, alhamdulilah, yaa ngi si jàmm bu baax.
Macha Allah, ñu ngi lay ziar bu baax, bisimilah. Siifal.
Sant Yàlla bu baax, man na sa soppe laa bu la yàgg topp.
Ndeysaan.
Di dugg sa laayu chaque jour, di la tapateel, di kii daal, di xool, di déglu. Waaw, man dama lay suivre bu baax, si soppe la bokk.
Ndeysaan. Ndeysaan, dëgg la.
Man nag mu néew ma wax daal, wante dama kontaan rek si li ngay liggéey, si li ngay def tamit.
Ndeysaan, dëgg la.
Yaa ngi jàngale, yaa ngi yeete.
Ndeysaan.
Ñu bari dañoo war a xool si yow, roy si yow. Waaw.
Jërëjëf.
Ndax lépp lu musa nëbbu ak lu musa lëndëm rek, yow yaa koy génneel nit ñi, ndaw ñi ak mag ñi.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Ñëpp di ci bàyyi xel.
Jërëjëf, ndeysaan. Jërëjëf.
Kon nit ñi ñëpp dañu laa war a topp rek, di la déglu, di déglu tamit say conseil.
Ndeysaan. Ndeysaan, merci waay.
Waaw, di la ñaanal bu baax jàmm ak gudd fan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla yàggal sa taxawaay fii, bàyyi la sa njaboot ak askan bi yëpp.
Jërëjëf. Ami. Jërëjëf. Merci waay, merci Aïdara.
Ñaanal tamit sénégalais yi, jéer Yàlla may leen ndam.
Amin, amin.
Ci barke yonent bi, si barke Sëñ Babacar Sy.
Surtout Amin, amin waay, amin waay.
Néew ma wax nag, wante kontaan naa trop, dama lay suivre.
Amin.
Merci beaucoup.
Amin, amin, amin. Amin.
Ok, merci, kontaan naa baax.
Jërëjëf. Merci waay, jërëjëf Amin, jërëjëf. Pro, nii naa la. Pro, na nga def?
Merci beaucoup, ok.
Jërëjëf pro.
Ma lay fay, Serigne Bada, ziar naa la, noo def?
Waaw, procureur, waaw, ziar naa la.
Procureur de la République, procureur de la République la.
Naka Wax nga dëgg, ziar naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, bisimilah.
Yow mara bu mag nga de, wax dëgg Yàlla, yaa ngi wax ci mara yi, waaye yow bu làkkatu nga, kenn du yow.
Ndeysaan.
Gaay yi bu bëggee mara dëgg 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 dëgg, dañ la làmm xool la. Man mii ba ma tollee ci ay études di jàng, bokk nga ci mara yi nga xamante ni yaa ma samp, def ma tey procureur bi ma doon de la République.
Ndeysaan.
Donc lu jëm ci wàllum jël coupe ak lu jëm ci wàllum yokkute ak avancé, da nga cee téye sa bopp rek, doon wàllu wo bu làqatu boo xamante ni danga am nooy doxee ci sa àdduna. Wane woo solo grand bu rëy, di fëraliku, di ko wane, di ko firi ak di jaay jomma ñaaw, di def say affaire. Yaa ngi làqatu, jopp sa bopp, topp si li nga nekk. Foo sëriñ si nga xamante ni nag ñoo nekk ci réew mi, nekk ci TikTok bi, amee ko Comme loo xamante ni c'est pas possible, yow yaa leen ci bàyyi. Ndax boo leen neexoon, boo leen neexoon tey ji yow bi nga leen gënoo leen maa doon sëriñ, waaye defoo ko. Dégg nga, yaa ngi doon modeste di ko wane foo toll, di wane loo xamante nii ñu ci bëree bëri yaa ngi leen di tromper tey jii. Waaw, ndax man tey bu ma doonee ba ñëpp tey di ma wax procureur de la République, bu ma ñëwee taxaw audience ñëpp jóg. Kaso ba nga nekkoon sax bokk naa ci ñi lay dimbali nag nga génn. Xam naa ne tey laa la koy doog wax, waaye nag ñaan dama ne xale ba nga ñaanaloon ba muy jàng tey mënta nekk procureur di seetaan tey ñu bëgg laa néewal doole di la dugal kaso.
Général Bol tubaab noonu la koy waxee. Général Bol quoi, moi général Bol quoi, xam nga noonu la koy waxee de. Ah non, noonu la de ah.
Bada.
Waaye jéemal changé nga jéem a kii quoi. Xam nga nit mënul di wax nga koy ñàkk kersa, xam nga loolu rafetut. Waaye mag tamit bu bëggee sutura moo ko may boppam ah.
Bada, maa ngi siyaar.
Xam nga fii moom sawaay plateau la, mënuñu nit di wax rek ngay jékki-jékki rek xam nga dagg ko noonu. Xam nga bàyyi leen seen yooyu nga ngeen dem liggéey. Nit da ngay responsable, bu la jëlee fekk nga fekk débat, boo ñëwee da ngay dugg ci débat bi nga indi lu responsable nga wax.
Bada, maa ngi ziar.
Kii waaye maa ngi lay delloo ziar, naka mu bas?
Waaw Bada, man li ma bëgg a wax rek ci football.
Ah, xaar mu ñëw ci yow, ma xool kii topp nii ami la xaw ma kan am xaw ma am di ah am di ziar naa la.
Sëñ Bada, bëgg naa lépp jàmm.
Naka yi tey? Maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ziar nañ lu bëri bëri waay.
Sant bu baax, sant bu baax, alhamdulilah.
Waa di wax ne waaw, ñu ngi leen di bëgg, ñu ngi dégg sànq ba léegi gars yi di wax.
Lépp wallaay wallaay ndeysaan wallaay.
Waaw, di wax ne match bi moom, waaw, di ñaan Yàlla Sénégal gagné incha Allahu rabbi. Te gëm nañ ko te am nañ confiance bu baax nag.
Ndeysaan.
Di wax ni ndellumaa ni ak solkati ji bolog yi bari yi moom di nekk di ñàng ñànglu naan ay nan génn sarax nag ak xar ak bëy ak yu kenn xamul. Gars yi moom fii moom naan tey xamante nan bàyyi naxaate bi.
Doona war.
Nan bàyyi naxaate bi. Bu doon loolu la, yaakaar naa ni fi mu toll nii yow lañuy jox capitaine bi kon. Xam nga, waaw, nan bàyyi naxaate bi. Buñ duggee fii xam nga nan dem liggéey ji, nan dem liggéey ji te bàyyi bolog yi nii sol ak jeget yi. Yére yi ngand yi nii sol bañ a liggéey amul benn saas. Nan dem liggéey ji bàyyi. Xam nga dafa neex nga dem liggéey ji bàyyi, xam nga wàcc sa njaboot gis la, xam ne yow da ngaa dem liggéey, mais nga nekk fii topp fii topp fii nen di nekk si internet naan ay nan génn saraxu laax ak ay kenn xamul Sénégal. Xam nga fu mu kii naan ay 3 heures, keneen ki moom ay retard la ma def quoi. Moom day jël temps am nag, buy wax day jël fulaam.
Kan la ci?
Mooy keneen ki ni jël ki rek trop lay fàtte tam ñuul rek. Waaye de man damaa xamul gars yi lu fi jar ku nekk di génn di wax. Fekkoon loolu sax.
Bii la.
Non, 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 keneen ki xam naa doo xam quoi, kooku moom bëri day xonk cur, moom day jël temps moom buy wax boole ci bandi bandilu xam nga.
Non, na ngeen ma ko jox, envoyé leen ma ko.
Daal nga envoyé. Xanaa gars yi dinañ ko xam quoi, gars yi bu ñu ko gisee commentaire di nga ko xam. Borom 3 0 yi rek la, borom 3 0 yi. Borom 3 0 yi, waa ji moom saa yi moom xam nga day ñàng ñàngul nag, te booy wax nag muy nooyi, xam nga xonkal bët yi nag. Xam nga man dama yaakaar ni sax fi ñu toll nii waaje fi ñu toll nii kon gars yi africains yi gaan bu fekkoon ñun mën noo ñaan dëgg, xanaa Coupe du monde mën na see jël cinq.
Ah waaw, dëgg dëgg vraiment.
Ah.
Ah.
Xanaa Coupe du monde.
Sénégalais yi war nañoo yeewu quoi.
Ah, ñun ñoo dàq wax fii te xoolal Coupe d'Afrique benn yoon rek lañ ci am, benn rek lañ ci amagum. Te boo seetloo Sénégal bi mu koy jël Bada, Sénégal bi mu koy jël kenn yaakaaru woon ni coupe bi dañ koy jël, ñëpp a noppi woon. Waaw. Chaque jour ñuy wax, saa yi ñu demee ba final ñu wax ñu gañe ñu. Te fi mu toll nii gi nga football bi Bada, Yàlla suñu borom moo def loolu ci football bi nga football équipe bu la gën a am fulla ak fayda moom moo la gën a mën a gañe. Te Sénégal moom du ma la fen, moom kenn ëpp ko équipe. Waaw, kenn ëpp ko équipe. Bal bi ñuy perte moom nan ñu si dimbal rek te Yàlla tax. Waaw, nan ñu si dimbal rek ak Maliens yi, parce que Maliens yi dañoo gaaw. Am nañ doole tamit. Lekk rek la ñuy def, na ma Yàlla jégal. Waaw, Maliens yi moom bu dee lekk moom bu la bu buñ tegoon kilo ceeb laa la xam nii ñu tegal ko Malien, tegal la ko balaa ngoon laa de Malien bi lekk ba ñëw di la laaj, bu fekkee desal nga gën waa dibar nga jox ko.
Waaw, mais numéro bi.
Waaw, kon gars yi nañ ci bàyyi xel bu baax. Ñaareel bi tamit gis nga équipe Sénégal bu ñu gëmee seen bopp mën nañoo gagné coupe bi. Nigéria ngi nii, gis nga bi mu jekkoo équipe bii, bi mu jekkoo équipe bii tey da kaa dóor 4. Man raté bu bari bi laa bëggul. Xanaa boo ratee sax yow, bu fekkee delanteero dëgg nga, maanaam neuf dëgg nga, boo ratee da ngaa war a toog sa jooy jooy nga war a def jooy génne ay rangoñ. Ah, mais da ngay gis ku raté dem fee, xam nga xaw a xaanju dem xoolaat écran bi tuuti sëggaat. Jackson na bàyyi ratem bu bari bi. Damaa bëgg match bii nii ñëw Malien yi. Du ma la fan de, bëgguma añu àgg ak ñoom séeri de. Gis nga seen góol bi.
Gis nga seen góol bi.
Dëgg la.
Waaw. Seen góol bi boo ko gisee da nga naan ab yambar la, mais jàpp rek lay def, moo leen si génne match bi jàll.
Dëgg la. Merci.
Kon nañ si bàyyi xel bu baax te gi nga man match bi man ñi di wax moom naan ay Sénégal nañ génn sarax ak nangam, man ñooñ di wax moom waxkat yooyu moom bàyyi ma leen xel sax. Ñoom moom dégg naa bi nga dugalee vocal bi, sa waay moom mu ngi sa waay moom xam naa ne gars yi war na ngaa jox xaalisam de.
Ah waaw, dëgg dëgg vraiment.
Gars yi war na ngaa jox xaalisam de, mer na xam naa ne trop sax, man mos bett na ma trop nag.
Jërëjëf Amdi, loolu kontaan na, jërëjëf.
Waaw jërëjëf, Yàlla Sénégal dóor daal 4 ba 3 rek si kattanu borom jàmm.
Incha Allah abir waay ab yaayu ziar naa la, yaayu na nga def bas, yaayu ziar naa la.
Ma ñëw wala yaayu mooy ñëw?
Waaw, ñëwal bas, ñëwal yaayu daa mel.
Waaw Bada, maa leen di ziar yéen ñëpp. Bada, sëriñ yi nekk ci TikTok bi, sëriñ yi ne ci ku nekk, kenn ku nekk yor sa compte TikTok, data ndayam xamuñu ko. Sëriñ bu baax dëgg, yéen ñëpp xam ngeen leen, fa ngeen leen di fekk bu ngeen leen soxlaa. Sëriñ du yor compte TikTok naan kaay ma defal leen. Gis nga football boo gisee tubaab yi raw ñu parce que affaire de professionnalisme la. Yow mi Bada, bu la sëriñ yëpp yarangoon solo la may dugal la équipe nationale, dara doo ko def parce que doo ab joueur.
Dëgg la.
Benn nit rek war naa yee Sénégal ci sëriñu naxaatekat yi, mooy kan? Mooy Modou Lo. Modou Lo bu daan bëree të yaram yëpp tiire lay doon. Mais bi mu demee xam ne sport affaire de sérieux la, affaire de professionnalisme, dafa teg yëpp teg ci teg fële. Te terewul ba léegi boo ko gisee da nga naan gone la. Lim man sax gone yi mënuñ ko. Ñun nag dañuy sant Yàlla ci équipe nationale bi ñu am. Xam nga lu tax? Mooy équipe bi daanaka boo xoolee booy yëpp France lañ nekkoon, booy yi gëmuñu sax lu Sénégalais yi gëm. Mooy affaire de sëriñtu, affaire de diw, affaire de ndangam, moo tax ñu am équipe bii ñu am. Sénégal nag bu sëriñ yi mañoon konoon Sénégal jël na coupe du monde, jëlati ko, jëlati ko.
Jëlati ko yàgg na.
Gis nga dëkk yi gën a retardé. Mooy ay Sénégal, ay Mali, ay nangam sangam, dañoo gëm affaire de sëriñ. Jël équipe nationale bi bëgg koo def affaire de sëriñ, bëgg koo def affaire de lambu, du lambu. Lii affaire de professionnalisme la. Da ngay mën fubal, mënoo ko, ñu génne la jël keneen. Gis nga bu yaakaaree ne sëriñ yi gagné, sëriñ yi mënuñoo gagné tous, mënuñ ko gagné. Waaw, parce que sëriñ yi bu mënoon a gagné duñ wuti fenn ay joueurs, parce que joueurs yu ñu am ni yëpp fi ñii France lañ juddoo, ñii feneen ak feneen lañ juddoo, indi leen ci équipe bi ñu mën a am équipe bu baax di gagné. Gars yi nañ bàyyi seen caaxaan yi te gëm Yàlla. Xam ne Yàlla mooy maye ndam, mais dafay fekk nga am ay joueurs yu baax. Bu ñu sonal ak ay sarax beeg sarax saraxu dëjëw ndeyam. Fii dañu nañu may jàmm.
Très bien.
Bàyyi booy yi fubal ci jàmm ak salaam.
Jërëjëf.
Merci.
Kontaan nañ, merci waay Bas. Rafet na. Fama, ziar na la. Fama, na ngeen def? Fama, ñu ngi lay ziar.
Gis nga Bada, waa ji léegi sax, waa ji li mu wax dafa sori sax Bada. Waa ji nee naa la Bada keroog kurus gi Bada yore rek toog ci digg stade bi.
Dëgg la.
Kurus googu rek laa lay waxal di Bada lool rek tey jii amaana yeneen dëkk yi bu ko gisoon Bada mun na si am millions yu bari, parce que mën nañ jàpp ni Bada maara bu mag la. Gars yi noonu la ñuy def.
Dëgg la.
Bada mi rek exemple la, Bada mi yoroon na fi ay xaatim ak lépp, ñëpp gëm ko. Gars yi noonu la ñuy def rek, exemple quoi. Bada, waaw wala déet?
Dëgg la.
Waaw, exemple quoi.
Fama, nuyu naa la. Fama, yaa ngi am jàmm? Tom, ziar naa la. Tom, naka mu? Bisimilah.
Maa ngi lay siyaar sëñ Bada Bouclier, maa ngi lay siyaar bu baax.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Di siyaar yéen ñëpp bu wér a wér. Mais Bada, man dafa am benn affaire bu gàtt bu ma ciy wax. Du ma guddal. Bada, sëriñ bu fekkoon sëriñ si day gagné wala sëriñ mooy tax a dem nit ku ko final. Waa yaawu jaal, yaawu jaal ñaata xaaw ak ñaata béjjën lay takk te yaawu jaal munta daan kenn. Gars yi xam nga ma sëriñ si nag man la Tom 221 maa ngi leen di wax, maa ngi collectionné seeni photo rek. Du ma ci waxagum kenn. Kañ laay ñaf seen ndey? Bu Coupe d'Afrique bi jeexee laay tàmbali di ay live di leen taf di ñaf seen ndey ba ngeen xam ne du ngeen data ndeyam. Gis ngeen réew mi, réew mi nañu bàyyi ñaar yi. Buñ nee politique ñu naan ay mara bi taxaw di génn di fen. Gis nga Bada, dama laa bëgg nga xam benn affaire. Ku mel ni bu ko politique ma nag, man damay wax ci sport bi pour gars yi bàyyi ci xel. Sénégal dañoo war a yeewu, dañoo war a yeewu. Man maa ngi Guinée Bissau, bu dee mara fii la ëppee, man gëwuma ko. Ndax mënuluñu kenn dara. Ku mënaloon kenn dara, xoolal defal ko sa bopp. Li ngay ñaanal nit mu ami milliard, ñaanal ko sa doom wala nga ñaanal ko sa baay wala nga ñaanal ko sa rakk. Gis nga liggéey képp, gis nga liggéey Gis nga alal, ku ko bëgg yaa koy liggéeyal sa bopp, waaye doo ko taf ci ay sëriñ, ay affaire de fen. Gis nga nag sëriñ soosu dafa am lu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Yonent bi nee na, yonent Yàlla Muhammad nee na, bépp njabarkat turam buñ ko woowee ci turam dañ koy woowee fenkat bi, parce que ay fenkat lañu. Yonent bi nee na ab maaraas, ab maanaam kii man maara, ab kii nu mu tudd, ab njabarkat su waxee la mu wax am sax fenkat la. Su waxee ni lii dina am, loolu am sax, moom ab fenkat la. Ndax malaaka yi bind jëfu jaam yi, bu ñu àggee ba yóbbu yiw yi ca Yàlla, su ne Sëriñ Bada jëf na lu baax ñu bind, Bouclé def na lu baax ñu bind, Tom Jules nangam. Bu ñu àggee ba ci njabarkat, dañ naan fenkat bi. Ndax yonent bi moo ko wax, fenkat bi. Ñoom dañ koy jéppi ba du ñu wax turam, ndax turam day xaraam ci ñoom. Moo tax fenkat bi lañ koy woowee. Nañu bàyyi ñii nekk ci politique bi, ñii nekk.